Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Amy Ndiaye Gniby. Photom bi ngeen di gis, dama ko gis mu génn def benn interview. Journaliste bi laaj ko ne ko: "Amy, danoo wax ne danga ëmb ak kii." Mu ne ko: "Déet, loolu moom duma la ci mën a tontu, ndax loolu sama vie privée la. Am na lu ma am, am loo xam sama vie privée la, loolu mënuma ci tontu." Ku ñuy wax Malick Ndiaye, Malick Diop, Malick Diop la yaakaar naa, moo génn mu wax ne Amy Ndiaye biñ ko dóoree dafa am ëmb boo xam ne bu toll ci 3 mois la. Am na sax foo xamante ni dañ ca waxaat 9 mois, xaw ma version yooyu nu mu demee ci benn interview bomb. Ma sama xel dem ci Aji Sarr. Aji Sarr mi ko journaliste yi laajee ndax da nga ëmb wala dara, mu ne loolu sama vie privée, moom damay garder sama kii, sama secret, dama koy garder. Ba ginnaaw bi am na fu mu waxe woon ne bi sama patron di yëg ëmb bi, li waxe Aji Sarr laay nettali, bokk gut ak Amy Ndiaye, maa ngi ñëw développé ci moom, moo ma gën a tax a jóg. Bi mu dikkee mu ne sama patron boobu dafa yëg ni da nga ëmb. Ñu ne ku ëmbal? Mu ne Ousmane Sonko. Ba yaakaar naa fi ñu toll xanaa ñu ngi ci 200 wala un an nangam yoo xam ne Aji Sarr amagul doom. Xañ na ëmb mën na diire lool, waaye leen xamoon 9 mois la. Benn bi ci des, ñi ngi tëj ci ñi nga xam ne noo wax ne waa député PUR yi ne dafa dóoroon, ñoo dóoroon Amy Ndiaye wala ñoo ko wéqoon ba ëmbam kii ba gaañ ko. Biñ leen defee si se nee na dañ leen tëj 6 mois, alamaan leen 5 millions, te mën na noo ñàkk seen député, ndongo député. Ñuy xalaat ne bu fekkee ëmb boobu neuf kii la, nu mu tuddati, 6 mois yi plus 3 mois, kon 9 mois, xañ na bu ñee di génn ci la, xañ na bu fekkee ëmb am na ci la doom war a génn. 9 mois moom ci leen gën a xam cosaanal ëmb, ci la ñiy takk ñëpp heure boobu leen gën a kii. Xañ na bu ñuy génn, xañ na jamono yi ci la kii bi di génn, ci la ngéntele. Bëgguma woon a détaillé nii sa, waaye comme dafa waxee noonu rek ñoo tax ñuy wax. Li nu takk daal, ñi ngi takk ñoom bu ñuy jeexal ci prison ba, xañ na ci la 9 mois yi di mat ci, te ëmb 9 mois lan ko moo gën a doon li gën a doon yanu maana wala gën a doon cosaan. Loolu la, 9 mois ci lay jigéen di bu ëmbee, 9 mois ci lay am doom. Benn bi ci des, mu ne ci vie privée la. Pourtant moom vie privée jàmbur yu bari la dugg de. Sëñ Moussa moom mu doon wax naa moo fi waxoon ne nangam moo ne woon dafa yore rawaan, Macky Sall dina ko jëlee ca palais ba bukki alli bu kii demee, Khalifa Sall demee kaso, dina dem kaso, te mi ngi nii. Sëriñ bu fi tëggoon ni tama ñu tëggale ñaari boor. Te sëriñ li mu war a def mooy sëriñ si lay digal. Nee na sëriñ li mu war a def, dafa war a def état bu fi nekk mu ànd ak moom, bu état jeexalee mu xaaraat beneen état mu ñëw. Nee na noonu la sëriñ war a def. Ku ñuy wax Thérèse Faye génn fële ne nanu yedd seen sëriñ si, nanu yedd seen sëriñ si. Waaw, wax na ne ñun nanu yedd suñu sëriñ si, ndax ku fi wax lu dul noonu daan la toon. Amy Ndiaye tegaat ci ne lu leen seen sëriñ jaral rek, Macky Sall suñu leader jaral nanu ko. Pourtant mi ngi nii di nëbb. Gis nga, nëbb sa vie privée mooy nëbbal nit vie privée moo xam vie privée sikk la wala du vie privée sikk, nëbbal ko sikkam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man sataral muminina satarallahu yowmal xiyaam. Nee na képp koo xamante ni nëbbal nga nit sikkam wala nga nëbbal ko, suturaal ko, Yàlla dana la suturaal ëllëg yomal xiyaam. Te foofa sutura dafa dañ ko faa soxla. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu ne képp koo xamante ni wàññi nga sutura si jàmbur, Yàlla dina la topp, di la topp.
Ba wàññi sa sutura, donte daf laa fekk ba ci sa biir kër, dina la topp. Amy Ndiaye nag danoo topp muy wàññi sutura jàmbur. Cheikh Abdou Bara Dolly nee na saaga na ko, keneen noonu, waaye Yàlla da ko def ba digg indi ko ci digg Sénégal, fa ñuy wax Dakar Sénégal, Dakar Njaay, Dakaru Njaay, indiwaat ko ca assemblée ba nga xam ne fa la àdduna bépp, fa la ñuy nose lépp lu jëm ci Sénégal, ñu wàññi fa suturaam. Da doon jéem a wàññi kilifa sutura jàmbur, kilifa jàmbur, ñu wàññi fa suturaam. Loolu nag dara daray àdduna jaru ko, dara jaralu ko. Tayel jarul ñàkk, àdduna jarul alaaxira, bànneex jarul gàcce, dara jaru ko. Beneen bi ci desaat, ñu xam ne jigéen ak njàmbaaram du xuloo, du xeex. Respecté leen kilifay jàmbur yi, respecté leen kilifay jàmbur yi, muy kilifa ak leader, muy kilifa ku man di doon. Waaye seen intérêt bopp jaral na leen seen bakkan, te intérêt réew mi jaralu leen dara. Am Njaay lim doon xeex, xeexalut kenn lu dul intérêt boppam. Xeexalut Macky Sall sax, intérêt boppam lay xeex. Thérèse Faye miy wax, waxut intérêt boppam, keneen waxut, ñoom ñëpp seen intérêt lañu kii. Ñaata nit ñooy am problème? Moo ne accident bii am barki démb de, benn réaction boo gis waa APR di ko ci def wala dara amul. Benn social boo xamante ni def nañ ko ci amul. Mboolem ministère yi danoo waroon ñoom ñëpp bi fi ñoom ñu dem maye ji deret, ñu gis leen APR def ay délégation dem di maye ji deret, waaye gisuñu leen ci benn kii. Kon seen intérêt rek moo leen ñor, du intérêt kii. Waaye nag nit ñi ñi ngi toog di xaare ak di xoole ak di dégloo ak di dégg. 2024 li ci des fi mu toll 11 mois la, ndax mois bi mi ngi dem. Incha Allah rabbi, Sénégal dina bari lu ci réglé wu lool sax, dana bari tamit situation yu ci saase, dana bari tamit yeneen yeneen xar kanam yu saase waat yu ñëwaat. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi ñaan la Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, booleen nu ci mujj gu rafet. Waaye bu leen fàtte màggaluk Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Abdou Karim, doon taawu Sëriñ Fàllu, te màggal googu jàpp nañ ko samedi le 21 mars 2023, ñu di ko amale ca Touba Ndaamaatu, jàkkaarloog hôpital ba. Màggalug bëccëg lay doon. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.